Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu chaîne bi di A2S Pro. Continuer leen di abonné, bés cloche de notification bi, bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag li may waxtaanee mooy violence bi waa kër Macky Sall àndal, Macky Sall ak waa këram, parce que qui se ressemble s'assemble. Ñoom daal, chaque jour bu opposition bi génnee def seen conférence de presse ne dañuy marche, te marche pacifique la ñuy oote pour wax li nga xamante ni moom moo leen naqari. Ñoom it ñu def conférence de presse, génn di menacer nit ñi, di saaga nit ñi, naan ñoom it dañuy def contre manifestation. Man c'est que des fois Sénégal, sama dëkk ba, ndeysaan, damay am lu ma naqari ci dëkk boobu, ci naafeq gi nekk Sénégal, ci ay nit ñoo xamante ni dañoo placé pour mën a wax dëgg, mais am faiblesse su président, am faiblesse su ku yore nguur, ba nit bu xasee ba falu, moom lu mu bon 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 bon, rarement ngay gis nit koo xamante ni nit ku influent la, une personne influente, moo xam ci secteur bu mu mënti doon wala ci entité bu mu mënti nekk, ñooñu génn nii di ko wax dëgg. Dañuy toog di seetaan muy def nit ñi lu ko neex, di toroxal ay nit, di foowee constitution bi, di foowee code électoral bi, di foowee république bi, di foowee institution yi, di def du n'importe quoi moog ñi mu àndal. Parce que ñi mu àndal ñoom, lu ñuy gis toujours mooy nguur gi, maanaam ñoom kii mooy président, ñun ak moom ñoo far, lu mu mënti def ñun dañ koy cautionner. Ñun daal l'essentiel mooy nañ toog ci nguur gi, voilà, di nekk ay ministre rek, ay député rek, di nekk ay directeur rek, di am ay ndomba tànk quoi, ay poste. Loolu rek moo leen intéressé. Waa léegi, est-ce que ñun war nañoo mën a bàyyee tey réew mi benn minorité tey ñu téye réew mi en otage pour seen ay propre intérêt ak ñoom ñu ñu àndal? Macky Sall fu nekk nii waa conseil constitutionnel la àndal, Antoine Diome ak procureur am, ministre de la justice am ak ay militants am, ñu poñe réew mi, di xañ nit ñi seen ay droit, di salfaañe constitution bi, di salfaañe loi yi, di ko piétiner ak droit wu nit ñi. Ñëpp toog di seetaan. Man bala ñoo dee am ñoo xam ne dañ naan ñoom dañoo neutre, am ñoo xam ne nee nañ ñoom dañuy équilibré quoi, dañuy yemale, faraluñ kenn quoi. Mais loolu mooy naafeq. Léeg-léeg nga gis benn kilifa bu génn sol daraayam ak mbaxanaam naan waaw man faraluma Sonko, faraluma Macky Sall, mais damay wax dëgg te Yàlla tax. Su reproché Macky Sall tuuti, il faut mu ut lu mu taqal Ousmane Sonko pour wan nit ñi ne moom dafay équilibré. Mais loolu naafeq la, loolu seytaane la. Xam nga la nit ku dëggu dëgg nan lay def su nekkee ci réew, bu gisee kenn di tooñ ak ku manti doon, amal courage jàkkaaroo moom ne ko yaa tooñ. Macky Sall, situation bi ñu nekk nii moom moo ñu ko yóbbee. Di élection yàgg na am Sénégal, di am ay tension, mais ñun fu ñu toll nii mosuñ fa àgg, dañ ko waroon sax dépassé. Yow élection yoo xamante ni da nga koy jël organiser ko mais ku ma neex moo ci bokk, ku ma neexul du ma ci bokk, du ci bokk. Di jël ay nit di leen ciblé, di leen génnee ci kii bi, ci course bi, di génnee nit ñi ci scrutin bi, nit ñi duñ bokk ci élection yi, di def ay pexe yoo xamante ni ñu war a participer duñ participer. Mais loolu mooy lan? Ñi mu rejeté ñëpp tegu ko fenn, ñi mu rejeté ci ay parrainage, ñoom Serigne Mboup, ñoom Bougane Gueye Dany, ñoom Fadel Barro, mooy jàmmi gox yi ak ñeneen ak ñeneen, ñu mu rejeté ñëpp tegu ko fenn. Ñooñu ñëpp dañoo waroon a bokk ci élection yi. Chaque jour mën na leen élection participation bi règle la war a nekk, ñàkk cee bokk exception la. Mais li indi erreur yi tey ba ñoom ñu tombé dans leur propre piège mooy stress bu mu yóbbee nit ñi. Participer ci élection yi daf koy rendre difficile, dafay rendre très difficile la participation à une élection quoi. Pour nga yow nga bokk ci élection rek, c'est très difficile, da ngay stressé ba da ngay jaawale sax li nga war a def, ndax pexe yu muy teg, piège yu muy teg, ndëgg sërëx yi pour di éliminer ay nit. Bi mu toogee ba léegi day éliminer ay doomi aadama, nag kenn du bokk ci élection yi, ku ko neex rek mooy bokk. Est-ce que loolu mën na indi jàmm ci réew laay laajte.
Ñaata réew ñoo tàkk ci Afrique ndax loolu? Est-ce que Macky Sall war na jar ñun ñu toog di seetaan pour réew mi tàkk? Ba pare ñoom ñu toog ci plateau télévisé yi di def ay conférence de presse ak partout ci seen ay permanence naan dañuy menacer nit ñi, di déclarer nit ñi la guerre. Te ñoom ñooy tooñ nit ñi, ñoom la nit ñi waroon déclarer la guerre. Nit ñi marche pacifique lañ oote. Ñoom ñu nekk fii di déclarer nit ñi la guerre quoi. Te xam naa ne ñoom ñëpp dañuy fen, sóob rek la ñuy def. Buy affaire bi di tàng kenn du leen gis, ñoom ñëppay daw dem làqatu ji. Mois de mars bi passé dañoo abandonné Macky Sall, déserté seen kër yi, ñoom ñëpp daw dem, kenn gisu leen woon. Ñu xaar ba affaire bi sedd, ñuy soog a ñëw nekkaat ci plateau télévisé yi di jaay rëy làmmiñ. Condition yooyu moo métti te daf koy def ndax soxor, ndax bon, pour recaler ay nit. Ba mujj gi sax moom day tomber dans son propre piège. Macky Sall dafa soxor. Bokk ci élection mel ni koo xam ne da ngay jéggi siraat, jéggi siraat sax moo ko gën a yomb. Nooy def ba doo stressé, nooy def ba doo jaawale. Mu ngi teg ay garde-fou, teg ay piège yoo xamante ni kenn mënta jàll ci élection yi, kenn mënta jàll. Ba pare ñu mu collaborer ñëpp ay nit ñu bon lañ, ñëpp xaalis lañ gëm, ñëpp da leen a jox xaalis, jox xaalis, jox xaalis ba lu mu bëgg ñu defal ko ko. Maa ngi dégg Pape Alé Niang doon def ay révélation yu grave. Nee na bi waa conseil constitutionnel réhabilité liste départementale bu Yewwi Dakar, bu Yewwi bi ci Dakar, dafa mer parce que dafa bëggoon ñu rejeter waa Yewwi Askan Wi. Mais lan moo tax léegi ñu nekk ci démocratie, Macky Sall ñu bàyyi ko mu dem élection gagné ci jàmm en 2012, moom mu ñëw ne kenn du nekk ci, kenn du bokk ci élection yi. Mais mu ngi ko commencé bi Yewwi Askan Wi commencé mooy ci élection locale yi nii, di jox préfet yi ak sous préfet yi ay instructions ne leen pour ñuy invalider liste Yewwi Askan Wi. Mais loolu ngeen foog ne loolu jaadu na? Kenn amul courage pour wax, amul benn kilifa Sénégal boo xam ne ñeme naa yëkkati kàddoom wax Macky Sall ne ko sa bët bi suuf mu ngi ci. Léegi bu Ousmane Sonko jógee ak ñi mu àndal, ñu bàyyi ñëpp nag ciblé Ousmane Sonko, di ko saaga ndey, di ko wax ay wax yu ñaaw, di ko jéem a menacer, ñi naan nañ ko rey, ah ñi naan ay ñu ngi yore loi, ñoo yore armée bi, ñoo yore police, ñoo yore gendarmerie, ku fi génn dinañ la duma. Ay nit ñoo xamante ni tekkiwuñ dara, c'est des pourritures, ay transhumants, des moins que rien, des vauriens. Amee Sénégal téye ñu en otage, kilifa diine yëpp toog di seetaan, mel ni dëkk bi amul kilifa. Xanaa Sénégal amul kilifa? Sénégal amul kilifa? Ana kilifa diine yi, ana sëriñ si? Yow waa ji nga xamante ni dafa jël terrain bi miine ko ndax xaalis, former ay journalistes am, former ay chroniqueurs am, former ay anciens politiciens, màggetu politiciens, kenn ku ci nekk am nga rôle boo koy jouer. Tey jii recevoir bi mu recevoir saagakat bi nekk Paris rek, yaa ngi gis sagaru politiciens yi nekkoon PDS, ñoom Serigne Mbacké Ndiaye ak ay Babacar Gaye, ñu ngi génn ci télé yi naan dañ koy défendre pour layal ko ci erreur boobu noonu nga xam ne def na ko, mu nekk une erreur monumentale nga xam ne am na ñu nekk au sein de l'APR sax ñu ngi koy ñaawlu. Am na ñu ñemee wax, am ñoo xam ne ñemewuñu wax. Maodo Malick Mbaye sax ñaawlu na ko ndax moom am na courage au moins, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ootante téléphone di ko ñaawlu, ñemewu ñoo wax ci kaw parce que jàpp nañ ne bu ñu waxee ñu rëq seen ndigg. Am ay magistrat yam fépp, bépp instance bu ñuy dogalee mu ngi fa am ay nitam, lu mu bëgg loolu lañ koy defal. Xamuñ ay loi ak ay droit, seen yoon nekku ci, respecté wuñ sénégalais yi. Ay nit ñu bëgg a nekk candidat, sénégalais yi ne ñii lañ bëgg pour voter leen, nga ne leen ñii duñ bokk ci élection yi. Jël liste titulaire yi Yewwi Askan Wi, ah ne da nga koy rejeter, bàyyi ay suppléant. Loolu fan la mas a amee ci àdduna bi, ci histoire élection? Fan la mas a amee? Juste pour sauver Benno Bokk Yaakaar, parce que def nañ erreur. Léegi ngay sauver waale Benno Bokk Yaakaar, profité ci occasion bi pour yàqaale ñoom Ousmane Sonko, yàqal leen quoi, ne ñoom duñ dem, ak ñoom Aïda Mbodj ak ay ñoom Habib Sy, ñoom Déthié Fall, ah ñoom Cheikh Tidiane Youm, ay ñoom Malick Gakou, ay kilifa Nekk ci dëkk bi, am droit bokk ci élection, nga ne leen du ngeen bokk ci élection yi. Bu nit ñi génnee ne dañuy manifester, ñu ne leen kenn du fi manifester. Waxuma gouverneur génnee benn communiqué di wax ay waxu ay pré campagne ak di def usurpation de fonction, mais loolu CNRA moo ko war a def. Ba tax na Macky Sall sax ne moom dafay référé wu ci communiqué boobu gouverneur bi def, ne dafay annuler tournée économique bi mu naroon def pour di nax sénégalais yi, di wan sénégalais yi ne leen gouverneur wax na, man sax muy président respecté naa ko. Mais communiqué gouverneur nan la mën a teree président de la république daf li mu bëgg a def moom tournéem? Ñoom it ñu ne dañoo bëggoon def manifestation, léegi bàyyi nañ ko. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp ñoo far, ñoom ak gouverneur yeeg préfet yeeg justice beeg assemblée nationale baag seen ñu recruter ñuy dem ci télé yi di saaga, yàq Sénégal, yàq jikko yi, yàq réew mi, ba pare ne kenn du wax. Lu mënta ñàkk foog mu am. Man nag nekkuma Sénégal. Xam nga Sénégal dafa bëri ay lâche. Tey jii boo fi oote xeex, dañ naan kii mu ngi nekk ci biti ba pare di oote xeex. Xam nga sénégalais daf ci am ñoo xam ne seen ñàkk fayda gi foo ko dàkk rek weesu na foofu. Loo leen teg ñu tegoo ko. Waa ji bu xëyoon di leen doon saaga ay ndey sax, ah, di def lu gën a ñaaw ci Sénégal sax, ñoom d'accord nañ. Am na ñoo xam ne ñu ngi biir Sénégal, d'accord nañ ci liy Macky Sall di def. Mais est-ce que jaadu na ñu nekk ci benn dëkk, benn président de la République ñu fal ko, nit ñi bëggatuñ ko, mu xam ne kii moo ko ëpp bayre, mu ne waa ji dinaa ko éliminer par force, par tous les moyens, jéem na ko tëj kaso manul, léegi nag yàq der, calomnie. Moom xam na ne il est impopulaire, ba pare ne day jafandiku ci nguur gi moog ñu mu àndal par force, ne élection daal moom duñ ko jaarale ci yoon, parce que élection lay alternance yi mën a amee, bàyyi sénégalais ñu exprimer wu, tànn ki ñu bëgg a tànn. Ñu ne ñoom loolu du fi amee. Ba pare ngeen bëgg ne jàmm dina am ci dëkk bi. Est-ce que sénégalais dinañ nangu loolu? Ba pare ñoom ñooy taal safara bi, ba pare di naan as Yewwi Askan Week opposition bi dañoo bëri fitna. Mais ana fitna bu fi opposition bi créé? Loolu laay laajte. Yow koo xamante ni yow yaay teg ay conditions yoo xamante ni dafay indi ay fitna, bu nit ñi fekk si la fekk suñ la fekk see ci loolu, naa fekk yëpp génn yore télé yi naan waaw, ah, dëkk bi jàmm lañ fi bëgg, mais moom kenn du ko reprocher dara. Wallahi billahi wallahi tallahi, Sénégal gii nii man gëm naa ne Yàlla dinañu mas a mbugal mbugal goo xamante ni, parce que li gën a bon ci àdduna mooy ngay oote lu nekkul ci yow, di wane ne ay jullit ngeen, ba pare ku gën a naa fekk sa moroom rek nga ne kii la. Lépp ngir alal rek, alalu àdduna rek. Ku la ci gën a rëy dara, gën la ci ngand maxana, gëmul tus lu dul xaalis. Day gis dëgg ji mu war a wax, tapet ragal, fàtte sax ne moom jàng na alxuraan wala jàng na ay diine ak yooyu noonu. Ay benn benn nga ci gis ñuy engagé wu di wax. Ñëpp a ngi ne mukk ci seen ron climatiseur yi, ñu leen di saafal ay ginaar ñuy lekk. Bu ñu amee soxla dugg ci bureau yi, ñu yëkkati ay enveloppe jox leen, ñu noppi di seetaan waa ji muy def lu ko neex. Ñi gën a néew doole ñoom la ñuy marginaliser, ñoom ne ñoom ñoo bëri histoire, ñoom ñoo yee fitna. Non, sincèrement Sénégal